Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Takbiir! Dégguma dara de. Na asamaan riir, na aras yëkkatu, na kursi yu yëkkatu. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illallah. Jëmma ju tedd ji, Cheikh Abdoulaye Dièye, yal na Yàlla yokk leeram, te doomam ju baax ji, Cheikh Bamba Dièye, nekk fii. Dama ko bëggoon a lépp slogan bu am solo boobu, te bokk na ci li gën a ñoŋal jataay bi: Allahu wahidun, Allahu wahidun. Yal na Yàlla barkeel jataay bi, barkeel na ko ba noppi, ndax ñu yëg ko ak ñu ñàkk ko yëg, malaaka yërmande yi ñu tiim, ku ci nekk ci ñun mi ngi lay bindal yiw, ndax da ngeen dog seeni soxla ngir mën a dëggal xaala Laahu xaala Rasulullah. Yal na leen Yàlla fay. Naaj wii tiim leen, yal na ko Yàlla soppi ngelaw ci àjjana firdawsi. Kooku ngeen tudde léegi waa liste bi danaa ko jox Ababacar. Li ngeen tudde léegi muy suñu Borom subhanahu wa taala, moom mooy jëkk a criminalisé ngóor jigéen. Suñu Borom criminalisé na ngóor jigéen ci suratul Ankabut, criminalisé na ko ci suratul Uhud, criminalisé na ko ci suratul Naml, criminalisé na ko ci suratul Anbiya yi. Suñu mbokk waa jàngu bi, ci seen téere bi ñuy wax Lévitique, criminalisé na ko, chapitre 18 verset 22. Téere yonent Yàlla Insa wax na ni coucher avec un homme comme on couche avec une femme est une abomination. Waaye yow criminalisé nga fii vol à main armée, coow amul. Ba ñuy criminaliser incendie volontaire, Assemblée nationale la woon, coow amul. Ba ñuy criminaliser trafic de drogue, Assemblée la, coow amul. Ba ñuy criminaliser viol, coow amul. Waaye ñu ne dañuy criminaliser góor jigéen, ñoom ñëpp ñu jóg firi seen laaf yi, jóg di saaga ak di xaste. Kon am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Alors boo jógee nag nga nekk njiitum réew, nga ne tànk maa ngi fi kenn du ko daganal, ba pare foog 10 association góor jigéen ak juróom benn jox leen ay lijaasa, ay récépissé. Kon daganal nga ko ba noppi. Naka ngay mën a waxale du nga ko daganal te sa ay député nekk ay membre PGA, Parliamentarian Global Action, muy kuréel bu Nations Unies samp? Lan mooy seen mission? Protéger, promouvoir, te ñoom ñoo ko waxee noonu, les lesbiennes, les gays, les bisexuels, les transsexuels. Sénégal, député Sénégal yaa nga ca biir. Lan la ko Sénégal diw? Kon légalisé woo ko ba noppi, bu ñu nax. Léegi nag suñu mbokk waa presse, ñu ngi leen di gërëm ci teewaay bu takku yi ngeen teew tey. Combat bi, bu ngeen defee ne combat Ànd Sàmm Jikko rek la, déedéet, ndax xam nga ñi protéger góor jigéen ñi ci yan pexe la ñu ne, te yéen xam ngeen ci dara. Mooy li tubaab bi wax un renversement des rôles, maanaam fexe ba ñuy xeex góor jigéen, ñoom ñu mujjee criminaliser képp kuy jóg ne yaa ngi leen di xeex. Yéen presse bi xam ngeen ci dara. Article 18 code de la presse nee na journaliste bu ñu fi jàppati ngay wax ci góor jigéen nag suñu noonu, yoon dana dal sa kaw. Kon agenda baa ngi seen kaw. Ma bëggoon wax ñaari baat ci suñu coordonnateur Ababacar Mboup. Ababacar Mboup ayadallahu wa amarahu wa nasara, Sàkkuwul benn ndombol tànk. Ababacar Mboup, ñun ñoo ko doyloo ci xam-xamam, ñun ñoo ko doyloo ci tegginam, ci yaram, ci patriotisme ak ci fitam, jiital ko mu coordonné 145 organisations de Ànd Sàmm Jikko Yi. Dama bëgg ngeen tàcc ko spécial. Bu leen ko tàccu yem si, bu leen ko tàccu yem si, ngeen ko ñaanal. Gis ngeen keroog def na ci page Facebook am, dafa am fu mu gaare woon oto ci mission bañ ko sant, moo ko waxal boppam te daf ci indi ay firnde. Mu ñëw di démarré waat oto bi, dawal sax 100 mètres, oto bi yëngatu, ñu gaare, fekk deux roues avant yi ñu dem si écrou yi, ñag ñebal ko, benn roue arrière bi ñu dem si écrou bi, ñag ñebal ko. Li suturaal Ababacar Mboup, bu ko fekkoon muy daw 100 à l'heure, dañuy jékki-jékki ne oto ba këpp na, musiba am na, comme ni oto Abdou Latif Gueye këppoo, musiba am, waaye leeral Ababacar. Kon ñaanal leen ko, Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla ñu ko Yàlla aaral. Ababacar Mboup, dama bëgg ngeen ne suñu borom Yàlla nañu aaral Ababacar Mboup. Léegi nag dafa am lu ma Ababacar Mboup déy. Ababacar, nga baal ma, ma violé secret bi nga wax, du secret sax ndax waxtaane nañ ko réunion. Ndekete yoo proposition de loi bi, boo leen gisee ñu galgal ko dès la porte d'entrée de l'Assemblée nationale, xam ngeen bu ñu jógee bureau ba dafa waroon dem commission des lois, ñu jógee commission des lois dem plénière. Ndekete ñoom seen tiitaange yëpp moo doon mu bañ a dem plénière. Xam nga lu tax? Dafa am ay député Benno Bokk Yaakaar yu bari yu oo Babacar Mboup ci secret, mais que ñun mënaguñoo fes, waaye bu proposition bi ñëwee plénière rek, su boobaa ngeen xam ne dëgg-dëgg la. Ci la ñu lal seen complot ne il faut tout faire pour que proposition de loi bi dès le bureau ñu bloqué ko. Loolu mooy réalité bi, nañ ko wax. C'est l'occasion nag, député yi nga xam ne fas nañu seen fit ànd ak ñun ci xeex bi, tuddaguñu leen bi jataay bi commencé ba léegi. Dama si bëgg jukki quelques-uns. Na ngeen ñaanal Mamadou Lamine Diallo Tekki, Cheikh Bamba Dièye, l'honorable député Moustapha Guirassy, l'honorable député Mame Diarra Fam, l'honorable député Sëñ Mansour Sy Djamil ak député Macky Sall yi woon Macky Sall ginnaaw te ñëw, muy Cheikh Aliou Souaré ak Ablaye Wilane. Fàtte woon naa tamit Mamadou Diop Decroix, honorable député Mamadou Diop Decroix. Kon nag ñooñu ñoo si jël sam Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom ñoo porté projet de loi bi. Mais am na yeneen plus de 40 députés dañ doon xaar projet bi ñëw plénière, moo tax gars yi def complot daal di ko galgal. Ah, léegi nag maa ngi jeexal fi imam Alioune Badara daanele. Fulla mooy jaay laxaar, fulla mooy jaay laxaar moo ci war ñu lii ngeen daj nii ci naaj warul nax saay, ndax pencu ndaw réew mooy place ba nga xam ne fa la ñuy nasee ak di noccee waay. Député yi fa toog, amul benn député bu mën a fëgg dënnam mais président de la République moo ma nommé par décret, amul. Député yi yéen a leen fal, jox leen ay salaire yu baax, jox leen oto, comme que fal ngeen leen te li ngeen sant nanguñu ko def. Boo amee sa jànqal sa mbindaan fobeereel mu bañ, nooy def? Wala législative yegg si na, dañuy wax wax ji bu jeex, lànk nañu ne duñ ko def. Na ngeen am fulla ju day ni jàmbari góor yi toog, ngeen tabb leen ñu dem assemblée criminaliser homosexualité par force. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.